Lii lépp jaar na fi. Kon ma leeral ko, bu ñu téye woon passeport, moom président moo ko téye, buñ ko bàyyee moo ko bàyyi. Diggante téye ba ak bàyyi ba, lan moo fi xew? Tàqali ko naag Ousmane Sonko, mu ne naa politique passeport diplomatique. Loolu rek a fi xew. Ma leeral ko. Mbokki Touba, fan yii xaalis tuurootu ne Touba nag. Xaalisu réew mi rek la, xaalis bu ñu sàcc la. Xaalis boobu jagleeluñu ko politique, waaye xaalis tuuru na fii Touba. Loolu laa ne ñàkk xam baaxul. Ña ngay sillonné rek, amu ci kenn koo xam ne donn na xaalis, donn na alal, wala liggéey na ko ba ñu ne kii am na ay milliards. Man li ma gën a soof ci mbir mooy ñun li ñu doon xeex yépp ne dañ ko fi jële, tey la waalo gën a ay. Jikko ju bon jëpp ak xeetu politique yu salte yooyu, tey la waalo gën a ay. Tey jii la waalo gën a ay. Waaye nag man dama wax chaque jour, ma ne Cheikh Thioro, man damay yàkkamti élection am. Balaa mu doon gën a neex nag, balaa mu doon gën a neex, bu ñu toogee ba décembre, na tas assemblée bi, ñu sëggaat. Booboo gën a neex yépp nag, parce que foofu la nguuram di jeexee, foofu la nguur gi di jeexee. Xam naa ni buñ ci jógee, bu dee gor la, day démissionné, ñu dem élection anticipée. Ndax sénégalais yi nag, sénégalais yi am nañu déception ba fu déception yem. Musuñoo am déception bu ni toll. Sénégalais yi xalaatuñu woon ni ci nguuru Diomaye Faye lii nañ ko dundaat. Benn sénégalais xalaatu ko, parce que ñi daan xeex wala ñi fi daan nekk, ñoom dañoo bokkoon ci benn école politique ba pare, ñu xam ne école politique boobu noonu lay doxee. Waaye ñun Pastef, leneen la ñu jaay sénégalais yi, leneen la ñu wax sénégalais yi lu bokkut. Moo tax déception am na. Waaye lii lépp tam li muy undu mooy maa ngi wax ak sénégalais yi. Kii nekk palais talul Sénégal de. Man de nekk naa ministre 2 at, nekk naa premier ministre 2 at. Su ma continué woon nekk premier ministre, fi ma taxaw ak yéen du ma fi taxaw di wax ak yéen, ndax taluma ko woon. 2 at yi dem naa ba ngeen jëppi ma wala ba ngeen mere ma ne talatul parti bi, ñii naan gedd naa, ñii naan mer naa. Mais boobu dama jàppoon ni farata bi fi mu nekk mooy taxaw ci yitte sénégalais yi, fexe ba réew mi nga xam ne dañ koo donn ci ay jafe-jafe. Waaw, ban président de la république ci réew moo xam ne bor baa ngi takkarnaase ba munoo koo fay, amoo programme ak FMI, nawet baa ngi nii kenn xamul nu muy demee, secteur sociaux yëpp a ngi yëngatu, yow amoo benn jot dul xëy su bëggoon jot di convoquer ay nit palais naan da ngay taxawal parti politique. Ci gannaaw bi nga defee lu warul ba tàqalikoo ak sa parti politique. Moo tax yërëm naa sénégalais yi de. Solution du gaaw de, parce que talul yittey sénégalais yi. Loolu nag nun dinañu taxaw jàkkaarloog moom ci loolu, ndax am nañu ay levier, ñoo yor assemblée nationale, am nañu ay levier. Loolu naa ci dellu si bu si kanamee. Mbokk yi, li ma bëgg a wax fii mooy ñoom ni ñuy doxalee. Barki démb, premier ministre Al Aminu Lo, nga xam ne maa ko andi primature, teg ko sama wet, ñu ànd liggéey, mu xam lan mooy li ñu bëggoon ci réew mi. Mu dem lañ fa liggéeyoon yépp ci renégociation ba suñu phosphate bi ICS ñu war koo jëlaat, Yaakaar Teranga ñu jëlaat ko, GTA bi nga xam ne ñu ngi ci doon discuter ak Cosmos ak BP pour que suñu gaz bi ñu mun ñu mu mun ñu jëriñ Sénégal jëriñoo ci. Nee na loolu yëpp da ciy génn ba mu set wicc.
Nee na moom climat des affaires, li ñuy wax climat des affaires moo ko yitteel. Maa ngi compte rendu réunion boobu. Nee na climat des affaires moo ko yitteel, mooy ñoom lu neex tubaab yi rek neex na leen, lu neex waa bitim rek neex na leen. Ba tax loolu ñu liggéey, façon pression bu nekk ñu def ko, ñu leen du fi amee. Ba ñoo ñëpp mu ñu xam ni duñ dellu gannaaw, ba ñoom ñëpp ñu commencé d'accord li ñu leen waxoon. Nguuru Bassirou Diomaye Faye ak Al Aminu Lo mi premier sem nee nañ dañ ciy dindee ko ba mu set wicc. Loolu nag maa ngi koy wax fii. Bi ñuy doog a génn, dañoo dem assemblée, ne assemblée du gàllankoor doxinu réew mi, mooy du ñu nekk fii di leen def ay motion de censure yu ñàkk fayda sur des bases politiques. Waaye lii nii ma wax leen nii, bu ñu jëlee yoon boobu ñu def leen motion de censure, bu ñu jëlee yoon boobu ñu daaneel gouvernement bi, bu ko tegaatee ñu daaneelaat ko, bu ko tegaatee ñu daaneelaat ko, parce que du ñu nangu ñu continuer di sàggane réew mi. Loolu moo ko fii mu leer, mënuñu koo nangu. Mënuñu koo nangu. Keroog bi may mujjee gis ak président Diomaye, dama ko ne il faut nga leeral ma lii ak lii ak lii, ndax da ngeen ci bëgg a génn am déet, ndax da ngeen bëgg a dem restructuration ak FMI. Mu ne demuñu restructuration. Loolu ministre am confirmé na ko keroog assemblée, alhamdulilah. Ñu ne ko ndax da ngeen bëgg a génn ci renégociation yi? Mu ne xalaatuñu génn ci renégociation yi. Bi may def passation service ak Alamine Lo, mu ne ma ñun li nga doon def ci renégociation, fi nga tegoon sa tànk foofu la ñuy continuer. Tey jii mu war a mun a taxaw def ay réunion ne Sonko mi nga xam ne moo teewoon multinationale mun a continuer di nappaaje Sénégal, di jël suñu alal, Sonko moomu dem na. Alioune Gueye mi newoon Petrosen def fa mu liggéey bu mucc ayib, ñu fexe ba jëlee ko fa. Ña fa nekkoon ci jamono Macky Sall ñu delloo si leen, teg leen foofu. Ñu ne léegi ñoom foog nañ ni mën nañu def lu raw nguuru Macky Sall ci jaay alal réew mi. Nax nañ seen bopp, nax nañu seen bopp. Tey jot naa benn proposition de loi boo xam ne ab député moo ko teg ci table assemblée, muy Guy Marius Sagna. Jot naa yeneen ñetti proposition de loi yoo xam ne ay député ñoo ko joxe, ne désormais lan moo ne ci proposition de loi yooyu? Mooy désormais balaa nit di xaatim ñu ne joxe nañ benn bloc pétrole Sénégal, da nga koy yóbbu assemblée, député yi approuvé ko ba pare, ñu vérifier ndax lii intérêt Sénégal la du intérêt Sénégal. Loolu réew yu bëri, ay Norvège ak ñoom nga xam ne tey seen alal dañ koo saytu, noonu lañ ko doxalee. Waaye benn ministre bu toog bureau rek, clim bi neex, ñu andi la ay maletu xaalis nga jaay suñu alal, loolu jeex na ci réew mi. Kon ma baamu ko, bu dee yoon boobu la ñu jël, na Al Aminu xam ni Assemblée nationale dina def motion de censure, ñu daaneel gouvernement bi. Bu ko defaatee ñu daaneelaat ko. Su maintenir Al Aminu ñu daaneelaat ko, bu raw andee keneen mu tegaat foofu tànkam ñu daaneel ko. Ba baa ñuy dellu si respecté réew mi, respecté alalu réew mi. Kum fi teg ci gouvernement ñu daaneel ko. Li ñu xeex pendant 10 ans, ay bakkan rot ci, martyr yi nga xam ne moom lañ tuddee siège bi, lii moo taxoon ñuy xeex, mooy alalu Sénégal nañ ko téye suñu réew. Waaye bëgg ay milliards yoo demee jënd ay maire, boo demee jënd PCA, boo demee jënd base politique, warul tax ñu nangu nga jaay alalu réew mi. Duñ ko nangu. Yàlla xam na ni Bassirou Diomaye ëpp ñu fulla. Bassirou Diomaye xamul fu ñu jaar de. Même fii muy dugg Touba di wax, xam ngeen Diomaye dafa toog 10 ans ñu ne ci parti bi. Ndakaaru laa ko bàyyoon mu toog. Est-ce que mus ngeen ma gis ma ñëw Touba mu topp ma? Su amee de benn yoon la. Du Touba, du Tivaouane, du Ndiassane, du feneen. Moom bi mu nekkee président la doog a ñëw fii. Xamul li ma daj fii ci dëkk bi, ci diabolisation yi ñu doon def, di ma sosal, di.
Di ma waxal xamul fan laa jaar ba waa Touba bëgg Ousmane Sonko. Bu ko xamoon du def lii muy def nii. Ëpp ñu fulla, ñoo ko ëppale ci réew mi 100 yoon, te ñoo yor Assemblée nationale. Duñ ko bàyyi. Li tax ay xale génn xeex, ñu dóor leen bal. Léegi rek am na ñaari waajuru xale yoo xam ne.